Bismillahi rahmaani rahim. Yow miy wutal àddunay lijjanti noo ko amee, moytul mu yàqal la ngir duniyaa amul xorom yi. Day kër gu bon tey warit kum jeeku def la sënam. Lum jox la rek day mbalit, bul def bul dof ba def ko xame. Bul xool ko sax, boo ko xoolee xëy na geestu ko yow. Lum wan la rek, lum wan la ay nax la, nekkul aw meloom du xame. Koo xam ni lum may la tey bég tax nga ree, dana jël loolee ci benn bisam jooy loola far nga xami. Daa neex a sopp torop ngir lim nirug jongama. Ay dóor la nekkul ci moom, màgget gu bon la ñime. Daa sol mbubbam teg ci ay dàllam yu taaru torop, xeeñoo tamit laj koloñ, tey war di wuti xame. Bul def ba jël ko kii, bul dof ba jël kii matul, day nax la bàyyi la dem. Kuy wax ba toppi mbiram ak réccu nanga ko ñime. Xatmu sa woy wii te ñaan buur far la kon musali ci barke Cheikhul Xadiim ak képp kuy sa xame. Nan mucc, nan mucc tey ak ëllëg ci àdduna ki mbiram. Lun bëgg buur Yàlla def, ndéem gën na mooy ki xame. Mustafilun failun, mustafilun failun lan joore woy wii ki jaar Cheikhul Amin nga xame.